خير القرون مواقفا ومثالا، الرسول إذا سار قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, groupe WhatsApp bi di Al Alu wal Asxaab, waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, di groupe bu ràññeeku lool ci leeral pas-pas bu wér ak leeral yooni riiraange yi nga xam ni chiitu rafida yi nekkee nañu ko. Groupe boobu ñooy am mbégte mu yaatu ci di leen yëgal ab séminaire bu am solo bu ñu fas yéene amal. Ñu duppe ko nag an namazijul farida fi siirati saxaabati al barara, muy ay misaal yu mucc ayib ci jaar-jaari saxaaba yi radiyallahu anhum. Ci séminaire boobu ñu war caa waxtaane lu toll ci juróom benni thème. Bés bi ci jiitu di yemook samedi le 30 janvier, dinañu waxtaane jaar-jaari saxaaba bi di Abi Ubayda Aamir ibn al Jarrah radiyallahu anhu. Ñu war caa ànd ak al ustaaz Abdallah Mbodj xafidahullah. Waxtaan woowu nag mi ngi tàmbali ci bu 20 heures jotee. Bésub ñaareel bi di yemook samedi le 6 février, dinañu waxtaane jaar-jaare ki nga xam ni mooy Omar ibn al Xataab. Ñu war caa ànd ak al ustaaz Sidi Yaxya Kunta xafidahullah, li ko dalee 20 heures 30 minutes. Bésub ñetteel bi di yemook samedi le 13 février, dinañu waxtaane jeexital yi nga xam ni génnuk àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jur na ko. Ñu war caa ànd ak al ustaaz Mor Kebe xafidahullah, li ko dalee 18 heures 0 minute. Bésub ñeenteel bi di yemook samedi le 20 février, li ko dalee 18 heures 0 minute, dinañu waxtaane jaar-jaar yi soxaaba bii di Salmaan al Farisi radiyallahu anhu. Ñu war caa ànd ak docteur Sidi Yaxya Njaay xafidahullah. Bésub juróomeel bi di yemook samedi le 27 février, li ko dalee 18 heures, dinañu waxtaane jaar-jaar yi soxaaba bii di Julaybiib radiyallahu anhu. Ñu war caa ànd ak al ustaaz Ñang Bay xafidahullah. Bés bi ci mujj te mooy bésub juróom benneel bi di yemook le 6 mars, dinañu waxtaane jaar-jaar yi soxaaba bi di Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu, li ko dalee 19 heures 0 minute. Ñu war caa ànd ak al ustaaz Ahmad Demba Sow xafidahullah. Kon nag mbokk yi, lii mooy juróom benni thème yi ñu war a waxtaanee ci séminaire bu am solo boobu ñu duppee ay misaal yu mucc ayib ci jaar-jaar yi soxaaba yi radiyallahu anhum. Ñu leen di fàttali rek ne séminaire bi dina jàll ci groupe yii di Al Alu wal Asxaab. Kon képp ku ko bëgg a teewlu mbaa nga am loo bëgg a leerlu, mën ngaa jokkoo ak numéro yi: 77 918 29 71, 77 918 29 71 wala 77 685 29 35, 77 685 29 35. Jaa ngeen jëf.
قد انجلت وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.